Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal xaq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor yi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali ko kàttanul sunu Borom subhaanahu wa taala. Njëkk loolu, ñuy sàkku ci yéen képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bi da Aynu Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné, ngir bu dugalee naafile yi ngeen mën cee jot ak mboolem yi am njëriñ yi fi am ci bëccëg weer wi yëpp. Naafile guddi fanweeral ga nag 6 rakka la. Rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ba saaru jeex 11 yoon. Sëriñ bi nee na julli googu de, ku ko def, Yàlla dana ko tabaxal kër ci aljana. Ba tey ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saaru jeex 25 yoon, ak qul huwallahu ahad ba saaru jeex 25 yoon. Sëriñ bi nee na dees na ko musal ci sawara te dees na ko jéggal moo ki jege ñaaleem, te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. Bu ko defee kon ñuy ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu nanguñu sunu julli, nanguñu sunu ay koor, nanguñu suñu mbooleem jaamu Yàlla yoo xam ne doon nañ ko amal ci diiru weer wi yépp ci barkeb Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات.